Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme huile essentielle de la semaine. Huile essentielle de la semaine nag, comme ni ñu ko xamee, chaque semaine dañ ci ñëw ak professeur Ousmane Ndiaye, mu waxtaan ñu benn huile essentielle, wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram, ba pare wax ñu nuñ koy jëfandikoo. Tey nag dañuy ñëw ci huile essentielle bi nga xamante ne mooy clou de girofle, muy xorom polle ñu ko gën a xam fii ci Sénégal. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, huile essentielle xorom polle lañ bëgg xam, maanaam lan lay faj ci doomu aadama wala bokk lan lay jariñ, parce que léeg-léeg tam mu nekk loo xam ne du ko faj sax, mais pour indil la ay complément lay nekk. Lu muy jariñ ak nuñ koy utiliser.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Donc comme ni nga ko waxee rek, huile essentielle xorom polle, ñu koy wax clou de girofle, moom bëri na ay njëriñ, parce que boo demee ci dëkku tubaab yi, yu ci bëri bokk na ci garab yi ñuy defaree garabu bëñ, maanaam dentiste yi dañ koy utiliser lu bari. Donc moom baax na ci wàllu lu ñuy wax douleur dentaire.
Douleur dentaire.
Mooy bëñ yu bënn wala bëñ yu metti wala yu demee noonu. Maanaam antiseptique la boo xamante ni moom lépp loo xam ne ci wàllu bëñ la wala wàllu gémmiñ, baax na ci. Am na ci ñoo xam ne sax nee nañu dañ koy defee ay anesthésier, dañ koy anesthésier pour bu ñuy def opération wala yu demee noonu. Donc kon baax na ci wàllu douleur. Bu fekkente ni infection tamit, infection dentaire, moom it baax na ci. Donc baax na ci li ñuy wax am na antiseptique, antibactérien la aussi. Am na bactérie. Donc baax na ci ay góom, les plaies. Baax na ci ay les difficultés de digestion, ki nga xam ne day am problème mu digestion, lekk mu rees, moom it da ci baax moom. Bu fekkente ne nit ki tamit dafay am ay gaz intestinaux, mooy gaz yu nekk ci biir bi, ci intestin yi, moom it da ciy baax. Bu fekkee koo xam dafa amee hypotension, muy tension buy wàcc, moom it huile essentielle clou de girofle boobu baax na ci.
Hypotension.
Hypotension, waaw, mooy tension buy wàcc. Bu fekkee dañuy wax les parasites intestinaux, mooy ay parasites yoo xam ne ci biir bi lañ nekk, wala ci butit yi yoo xam yu mel noonu, parasite daal surtout, moom baax na ci, da koy saafara. Bu fekkente ni ci wàllu kii siiñ, siiñ yoo xam ne day nàcc ak yu demee noonu, wala ñuy genre mbuuraan yeeg yooyu, moom it huile essentielle clou de girofle bi baax na ci bu baax a baax. Su fekkee tamit ci wàllu massage la, nga xam ne da ngay wut beneen huile, nga xam huile d'olive la wala beneen huile camphre wala yu demee noonu, nga jaxase ko ak moom, moom it baax na ci ay lu ñuy wax ay arthrite wala arthrose wala rhumatisme wala mooy tànk yu métti daal maanaam. Donc da nga koy jël jaxase ko huile boobu. Boo amee ñaari goutte ba ñett, jaxase ko nii. Wala nga jël ci tuuti lu yem, def ko ci butéel, def ci huile bi, jaxase leen, di ko frotté woo. Baax na ci tànk yu métti wala yu demee noonu. Baax na ci li ñuy wax ay acné, muy picc kanam yooyu. Moom it waaw, boo ko amee di ko ci nettoyer, da koy dind. Li ñuy wax infection urinaire tamit baax na ci.
Urinaire.
Waaw, moom it huile essentielle bi baax na ci. Ci wàllu nerf, les névralgies, nga xam dañoo amee problème mu nerf ak yu demee noonu, su ñu amee huile essentielle u clou de girofle bi, muy xorom polle, bu ñu amee huile essentielle bi baax na ci. Donc moom it boo huile essentielle la boo xam dafa xaw a toxique. Moo waaw, déconseillé nañ ko ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo tollu diggante, nekk en état, buñ koy faral di utiliser. Wala xale boo xam ne day nàmp, mën na ko bañ a jël. Wala jigéen ji nàmpal aussi mën na ko bañ a jël. Donc yooyu moom dañ ko ciy traité, dañ koy interdire ci loolu. Mais à part ça daal, yi ñu fi wax yépp moom daf koy saafara, daf koy faj bu baax. Surtout nag ñi nga xam ne dañoo am problème mu bëñ wala problème mu digestion. Donc su fekkee problème mu bëñ la, bu la mën nañ ko, am na ñoo xam dañ koy def ndox, def jaxase ko, di ko galaxndikoo, di ko galaxndikoo. Donc noonu lañ koy utiliser. Bu fekkee problème digestion ak yu demee noonu, nga xam da nga ko war a lekk, comme ni ñu koy waxee rek, huile essentielle, ngay wut tuuti lem, def ci ñaari toq ba ñetti toq maximum, jël ko noonu. Waaw, bu fekkee tamit ci wàllu soj tamit, boo ko defee sa mouchoir noonu direct, di ko nooyu noonu tamit, baax na ci, baax na ci, waaw. Huile essentielle yi tamit ñu bëri dañ koy def ci yenn lekk yi wala yenn loo xam ne day joxe goût daal. Baax na tamit, baax na ci.
Su la neexee tamit nga wut ko di ko def sa pâte dentifrice, di ko broso, moom it baax na ci, comme li ñu waxoon ci problème mu bët yeeg bëñ yeeg yooyu. Donc noonu daal la ñuy utiliser huile essentielle en général. Soit mu nekk au niveau externe, nga xam ne massage nga koy def. Soit mu nekk au niveau externe, interne boobu, nga xam ne lii da nga koy lekk wala da nga koy Koy consommer.
consommer.
Xam da nga koy boole lu mel ni lem wala ndox wala yu demee noonu. Donc en général yooyu daal mooy njëriñu huile essentielle wu clou de girofle.
Xorom polle.
Xorom polle bi. Waaw, bu la neexee tamit boo amee sa shampoing def ko ci, moom it dina maye karaw buy karaw, baax na ci karaw daal. Donc yooyu daal mooy njëriñ yi ñu ci xam ci wàllu huile essentielle bi.
D'accord, loolu am na solo, macha Allah. Parce que ñi nga xam nag bëgg nañ sax xam ne njariñu xorom polle ci boppam moom. Defoon nañ ci Waaw, mën nañ ko suivre.
Defoon nañ ci vidéo presque.
Vidéo bi ñu ci defoon, bu ko defee ñu xam xorom polle ci boppam. Yan njariñ la am, ay vertu ci wàllum faj.
Faj, waaw.
Parce que ku mënul am, bu ko defee ku mënul am huile essentielle bi te fekk la dal, xorom polle bi ci boppam mën na koo nga dem jëli xorom polle direct, mën ko utiliser.
Mën na ko faj,
Mën Defoon nga ci vidéo bu am solo.
ko utiliser. Waaw, am def nañ ci vidéo, Pape, li nga wax sax réalité la. Boo xoolee ñaari vidéo yi, ku leen seetaan rek moom di nga ci xam lu bari ci xorom polle moom, macha Allah. Te xëy na cher na, mais jafewul Sénégal quoi, mën nga ko am.
Xorom polle moom bari na.
Waaw, bari na fi, waaw, am na fi.
Boutique boo dugg da ngay Si nit ñi daa mel ni tam si côté kii, en général sax bu ñu sojee.
ñu jaay la.
Soj moom gis naa ñaar bu ñu sojee rek dañuy xorom polle baxal.
Xorom polle baxal, waaw, baax na.
Foofu tam xëy na waxoon nga ko ci vidéo bee. Mais xëy na tam comme am na koo xam ne ñu ñuy seetaan ba fii, nga wax ko xorom polle nuñ koy baxale ci soj.
Waaw, non, xam nga.
Waaw, dimbali ko ci rek. Waaw, mu tàyyee demaat ci beneen.
Non, est-ce que da nga bàyyi ñu demaat ci vidéo ba recherche?
Parce que ñu bëri dañ koy jàpp di ko baxal, di ko baxal, di ko baxal ba.
Waaw, non, c'est que Pape, Sénégal ni ñuy Waaw, ni ñuy utiliser garab moo baaxul.
fajati dara.
Moo tax vidéo yi am na njariñ. Parce que yenn saa yi nit de utiliser benn garab, ni la utiliser naa ko ba dee ci suma résultat, mais bu ko utiliser ni ñu ko waxee rek, da ngay gis ni léegi gis na résultat. Kon nga xam ni garab yi ni ñu ko utiliser moo baaxul. Si tamit ak degré de toxicité bi. Ndax ni ñu koy naanee tamit parfois baaxul. Loolu rek mooy problème bi. Mais yooyu boo ko xasee maîtriser rek jeex na. Donc xorom polle moom parfois ni ñu koy waxee rek, lu yem rek mën nga def ko infusion. Bu fekkente ni mën nga ci di nooyi baax na, wala da nga koy naan. Donc mais mu bañ a nekk loo xam day ëpp. Donc noonu daal moo ci.
Bañ koo jël daal di ko togg.
Di ko togg ba mu Une heure, waaw.
Une heure de temps.
Comme gars yi ni ñu koy defee. Te xorom polle, Pape, dafa yéeme. Am na ci, xam naa ne sax loolu bu ñu demee ci beneen chaîne bi dañ ko fa gën a développé.
Waaw.
Amoon naa benn tur Yàlla la, waaw, Lansar TV.
Lansar TV.
Am na benn tur Yàlla boo xam ni du ma dégg sax sëriñ si di ko waxtaanee parce que dafa jafe, dafa yombul. Mais tur woowu boo ko liggéey, xorom polle ngay log booy werd. Xorom polle ngay sax di ko liggéey. Tur woowu liggéey naa ko lu yàgg, mais boo koy liggéey dafa yéeme nag.
Waaw, loolu tax gars yi waxuñu ko.
Waaw, non, ñu bëri dañ ko xamul nag, xamuñu ko sax. Waaw, parce que man du ma sëriñ su bëri da ngay toog yow, mais doo dégg sax ñu wax ko. Te boo leen ko waxoon duñ ko xam. Te ñi ma gis akas néew ñu am ko sax as néew maa leen ko jox. Te nit dem na ci ba wuti ko fu sori, bi mu ñëwee maa ko jox bindal ñaan yi. Mais li ma la ci bëgg wax mooy dañu wax ni mag ñi dañuy wax ni mooy centième nom bi gaa ñi di wër.
Ah, 99 yi. 100 bi ko mottali.
Waaw. Te li ñu wax ni boo koy liggéey di nga nekk wàll yu kaamil. Man bi ma koy liggéey, mujj na koñ bi ma dëkkoon ba fa nit di gaañu yëpp da nga koy xam.
Da ngay am fat quoi.
Fatu, waa ni kii moom Yàlla da koy jël, dañu mel dañ la koy wax. Ak yeneen ak yeneen rek. Loolu tax ma arrêté ko. Bi ñuy jàpp Idriss Seck année boobu bi ñu koy jàpp, yëg ci guddi gi lañ ma ko wax. Ci maanaam ci ñaaru gént quoi.
Da ngay am information.
Da ngay am information yu garaaw. Léegi nag li taxoon ma arrêté ko, koñ bi ku fi gaañu da nga koy xam avant mi gaañu. Donc yooyu.
Waaw, loolu yàggee mën na da lay saturé quoi.
Yàggee Mujj gi Waaw kay, mujj gi loolu taxoon ma arrêté ko, mais tur wu yéeme la.
Trop d'information.
Lu xew, lu bëri luy xew da nga koy xam bala muy ñëw. Pour war na ne nag secret am.
Dina nit ñi bañ compagnie, dina bëri ñu la jéem contacter laaj.
Yooyu moom dootuñu ko jox tur boobu, dootuñu ko joxe woon. Tur boobu moom dootuñu ko joxe, million sax taxul ñu joxe ko. Te mag ñi ne nañ boo ko wirdee ba pare, képp ku naan sa desit kaas bi, yaramam araamal na safara.
Ndeysaan.
Waaw, nga desit ci bi ngay naan nga desal ci, yaramam araamal na safara. Moo tax nit ki, Pape, kenn
Loolu ak baax ak waa Lansar TV rek. Loolu kay professeur baax ak waa Lansar. Waaye boo ko defee public mbaa sëriñ du ñu réew fekk la sa kër. Sëriñu mag yi ñi xam affaire yi fekk la sa kër, lii kenn du ko wax ci ay vidéo.
Vidéo.
Mais quand même am na tamit ay secret yoo xam ni kenn du ko def ci sur la place publique. Maanaam loo bëgg a bëgg dimbali nit ñi.
Waaw, effectivement dafa
dina am loo xam ni c'est, maanaam dafa am loo xam ni mën nañ ko wax ci place publique.
Ñëpp jëriñoo si, parce que léegi-léeg sax ñu ko bëgg a nëbb te fekk du loo xam ne kenn waru ko nëbb, ñëpp a ci war a jëriñoo.
Jëriñoo, waaw.
Mi ngi mel ay secret ci ay salaatu ala nabi, ay secret ci ay basmala, ay ci yooyu ñëpp dañ ko war a xam, ku bëgg a def def, parce que amul danger quoi, comprendre. Mais bu dee ay yenn secret yi nga xamante ni léeg-léeg dafay dem ci yenn niveau yi.
Niveau yi, waaw.
Mi ngi mel ni léeg-léeg nga jël xam-xam boo xam ni peut-être mi ngi nekk niveau université, nga ñëw ci classe u CM2 Bëgg ko fa di wax, day poser problème.
di koy fi jàngale. Effectivement.
Loolu la, xam naa loolu la. Dama lay tooñ naa la dox ko jàngale ko, mais xam naa ne am na yoo xam ni kenn du ko jàngale publiquement ci ay vidéo.
Non, am na yoo xam ne kenn du koy jàngale. Am na yoo xam ne kenn du ko jàngale public, parce que mag ñi dañuy wax ni baatin ak butit ñoo yam.
Voilà.
Waaw, secret ak sàkkara ñoo yam. Waaw, yooyu dañ koy nëbb. Xam nga sàkkara kenn du wane sàkkara waaw, butit tamit.
Kenn du ko wane, da nga koy Waaw, dañu bu fekk buñ ko bi si bët tegee rek problème.
Ci am na. Donc noonu la demee nag.
Dëgg la.
Waaw, am na tur yoo xam ne mag ñi bu ñu la ko daan jàngal, Pape, dañuy ànd ak yow ba ci àll ba.
Waaw, pour kenn bañ koo dégg.
Kenn bañ ko dégg, kenn bañ ko gis, ñu bind ko. Suñ ko bindee nii la waxal nga wax, ñu waxaat nga waxaat wax ba nga xam ne maîtriser nga ko, ñu effacé.
Ñu effacé, mu jeex.
Jeex na, amul trace, amul Lañ ko jàngale.
Noonu lañ la koy jàngale. Dëgg la.
Pour wane.
Dëgg la.
Am yoo xam ni dañuy bind fii dara, bind fee dara, bind fee dara. Maanaam bu doon cahier bi 100 page la. Dañuy première page bi dañ ciy bind tuuti, 30e page bi ñu bind ci tuuti, 50e, 40e page bi ñu bind ci, 100e page bi ñu bind ko. Noonu lañ ko tasaaree ci biir, yow doo ko xam.
Waaw, day jël kii te même da nga koy léegi ngay seetaan film, ni ñu am si ñuy wër benn affaire boo xam ne dafa am pouvoir wala dara, ñun la beneen moitié bi moo ngi dëkk sàngam.
Sàngam, waaw kay.
Ñu dem foofu di ko wër, di ko wër ba gis ko, ñu ne beneen moitié bi ko war a complété ci clé bi mi ngi fële.
Noonu la day baatin dafa day war.
Même chose la rek.
Même chose.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Parce que tam loo xam nit ko bu ko yoree arme la boo xam ne bu amul conscience. Alpha bu leen di doon way, science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Voilà. Nit ki am na loo xam ne bu ko amee ci wàllum science, mu yor ko ci ay loxoom te amul conscience bu ko mën a dékku, day def ay musiba. Waaw, loolu la quoi. Mooy xale kenn du ko jox almet ci digg àll noor.
Wala bomb, waaw.
Digg àll boo xam ne noor la. Nga fekk xale bu xamul dara nga jox ko almet, muy foog ci almet ji. Boo moytul mën na indi daay ci
Da day indi daay, day indi problème.
Voilà.
Mag ñi loolu lañ daan wax, parce que wala salaar wala moo tax nga am na benn paa bu doon wax ni dafa doon wuti benn secret tur Yàlla. Bi muy dem di ko wuti, ci ki mu koy wuti, mu romb ñu ngi koy dóor ay, am na ay géomi wala ay dara daal di ko sonal. Moom xamewul ni moom la sax. Bi mu ñëwee lay doo xam ne kooku la woon. Te tur woowu moom bu doon nee na moom bu ko amoon day lor ñu.
Du seetaan ñu koy toroxal.
Waaw, du seetaan ñu koy toroxal. Te kee moom nangu na géomi yaa ngi koy dóor ak yooyu, mais munoo fi bàyyi leen noonu. Te pourtant mënoon na def loo xam ne ci saa sa dañuy alko, Mais mu bàyyi leen.
Xoolal loolu.
Fekk lasaraar loolu lay jariñ. Parfois di nga toll foo xam ne doo vengé wu.
Humilité la lay war a indi quoi.
Da ngay Humilité, nit ki day ñëw toroxal la nga bàyyi.
Mu ngi mel ne karatéka bu ñu leen may dan.
Ok.
Ñaar dootuñu xeex.
Waaw, noonu la demee. Mais bu fekkee ku ni nii rek nga montré sa pouvoir.
Boo leen doon cokkaas sax dañuy seetal quoi. Voilà.
Mais baaxul, Yàlla bëggul loolu.
Waaw, pourtant Yàlla nag ñàkk bëgg gi sax nag kaa wane. Ñun ñoo ngi nii bis bu ne lu ñuy def. tooñ La ñuy def.
Waaw, di ko tooñ. Waaw.
Te moo ngi nii Xoolal, non, waxuma la fay sa xoolal, mi ngi mel ni nekku fi.
te fayiwul. Nekk fi, waaw, noonu.
Dafa ñëw bàyyi noonu rek. Léegi nag moom bëgg na ko koy toppandoo ci loolu tamit quoi.
Effectivement, waaw.
Yow nga am doole yi massacré, mais ñu def la nga nëbb loolu, kenn xam sax am nga doole jooju.
Nga baale.
Waaw, parce que Yàlla am na doole ji, wala xool doole ji Yàlla am rek. Mu bind ñu indi ñu lii, wax ñu dee leen def lii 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 lii, defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii. Defe wuñ ko noonu, waxee wuñ ko ni mu ko bëggee. Mais gis mi ñu bàyyi parce que Yàlla bëgg na ko koy toppandoo ci loolu tamit.
Effectivement.
Voilà, dañ koy jéem. Loolu dina ci am solo.
Jërëjëf.
Waaw, mais de toute façon rek ñi la bëgg a suivre ci côté asrar, Lansar TV di nga fa joxe ay cours asrar incha allah.
Dinañ Incha allah.
Waaw, parce que bëri na ñoo xam dafay intéressé na leen, te am na ñoo xam ne sama classe gi la dañuy tëñëx tëñëx rek, ndeysaan. Ku leen ciy leeral leen teg ci yoon daf dina si baax.
Dina ci baax incha allah.
Parce que xam-xam yooyu soit da nga koy maîtriser, mën ci def ay résultats yu positif, maîtriser woo ko mu lor la yow sa bopp.
Waaw.
Waaw, parce que lasaraar xam-xam lasaraar
Non, dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar.
Pour nit loru ci dafa yomb.
Dafa yomb de. Moo tax sëriñ su bëri te mënuñu am dërëm, loolu la.
Waaw, dafa
Est-ce que am xam-xam bay bëgg a dee mais mënut am, day tëj boppam.
Waaw, c'est vrai.
Wala muy feebar wala nangam ak nangam. Noonu lay demee.
Dafa xaw compliqué.
Waaw.
Moo tax ko maîtriser wul daal nga jàng ko moo
Nga jàng ko moo gën, waaw. Doy na waar.
Professeur, ñu ngi lay remercier kon.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyuwaat sunu mbokk mi rek Assane Diagne. Di ko ziar moom it, di joxe numéro téléphone am, mooy sunu styliste bi. Ku ci bëgg rek mën nga ko contacter 77 995 91 69. Ah. Donc loolu mooy nekkoon tey vidéo bu mujj ci semaine bi. Di leen joxaat dig daje ci yeneen vidéo beneen semaine.
Incha allah.
Ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.